أعوذ بالله سميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. يا رب فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانعة. أكسف لي الأسرار والغوامض يا خير من كشف سرا غامدا. Barkeb Sëriñ Saliou. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala ci ni mu gën a yelle, soree lool ak niñ ko war a defee, di gërëm di ndokkeel tey ñaanal sangub sang yi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sayyidul kawnayni wa saqalayni, sayyidul insi wal jaan, sayyidul arabi wal ajami, sayyidul awwalin wal axirin, sayyidul anbiya wal mursalin, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak mbooleem ay saxaabaam ak mbooleem ay ñoñam ba ba saa taxaw. Seen mbokkum taalibe Abdul Ahad Diop moo dellu siwaat ànd ak yéen ci seen tafsiru Tazawudu Sigaar. Mu mel ni nu ngi ci seen juróomeelu jataay. Suñ jataay bii weesu indil nañ leen woon fii Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul di waxee diine ak ay xaajam, muy aqsaamu diin. Waxoon nañ leen ni leen xaaju diine yi ñett la. Bi ci njëkk mooy liimaan, bi ci topp mooy lislaam, bi ci topp mooy lexsaan, te mooy rafetal. Ñu xamal leen ni liimaan ci boppam la ñuy njëkk a ñëw ngir faram fàcce ko ba noppi. Waxoon nañ leen ni leen liimaan juróom benni ponk yim am, juróom benni ponk yooye liimaan am, jëloon nañ ca benn, mooy liimaanu billahi, gëm gi nu war a gëm sunu borom subhanahu wa taala. Gëm gi nu war a gëm sunu borom it waxoon nañ leen 20 melo ya nga xam ni war nañ koo ràngal sunu borom subhanahu wa taala, waaye tamit ak 20 melo ya nga xam ni war nañ koo jombale sunu borom subhanahu wa taala. Su ko defee fi ni njëkke mooy indil leen ci kartanu Yàlla ak mbaaxam li nga xam ni moo topp ci gëm Yàlla giñ leen waxoon. Te ginnaaw gëm Yàlla ci boppam, ginnaaw buñ ko faram-fàccee ba mu leer, ñoo ngi war a tàmbalee tey ci beneen dog bu yees ak yéen insha allahu taala alkarim, te mooy faslun fil malaikati. Xam ngeen ni Yàlla suñ boroom subhanahu wa taala dafa bokk ci ni mu defare addinaam bi, sàkkal boppam ay malaayika ci sàkk gu doy waar, ndax malaaka yi ay jëmm lañ yoo xam ni sunu boroom subhanahu wa taala daf leen a bind ci leerug boppam. Malaaka yooyu nag am ay melo yoo xam ni dañ leen ko war a ràngal jullit bi taxaw taxawaay bu war a taxaw taxawaay bu dëgër ci gëm gum war a gëm malaaka yi ala kulli xaal, ndax gëm gi nga war a gëm malaaka yi dafa bokk ci sarti gëm Yàlla yi. Boo ko bàyyee dara wala nga woyofal ko ci ab jullit, dañ lay wax ne la sa ngëm Yàlla manqué na ala kulli xaal. Bu ko defee it Seexuna Cheikh Ahmadul Xadim kaana lahu bi karamihi baaxil xadim wéy di wax ak ñun. Moo tax mun la faslun, lii ab dog la boo xam ni day dox ci leeral. Lan lay leeral? Fil malaikati, ci malaaka yi. Alayhimu, Yàlla na nekk ci ñoom asalaatu xiiwal wasalaamu ak mucc. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul mu ni amal malaikatu, ndaal malaaka yi, fa liimaanu gëm bihim ca ñoom, huwa mooy atasdiqu dëggal, Lan ngay dëggal? Bi annahum, naka ñoom, wujuduhu, amam nga, xaqiqun, lu dëggu la. Kon daal gëm ni malaaka yi Yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo leen sàkk. Sëñ Tuubaa mu ne bi annahum, naka ñoom, laa shakka, des sikki sàkka ni mawjuduna, malaaka yooyu yuñ amal lañu. Summa mina zunubi, topp ay bàkkaarit, maasumuna, dañ leen caañoŋal. Wa annahum, naka ñoom malaaka ya, laa yataxawatuuna, duñu dem wanag, wala yabuluuna, duñu tur ndox, mutahharuna, malaaka yooyu ñu ñu laabal lañu. Laysat, nekkut, malaikul ilahi, malaaka Yàlla yooyu, yaakuluuna, ñuy lekk, alayhimu, Yàlla na nekk ci ñoom assalaamu, jàmm, laysu, nekkuñu, yashrabuuna, di naan. Kon nag Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul mun la gëm gi nga war a gëm malaaka yi, dangaa war a dëggal, fas ci sab xol, wóolu ci sab làmmeñ, wax ci saw làmmeñ, wóolu ko ci sab xol, xam ni ñoom malaaka yi, nga bañ a sikki sàkka benn yoon ni malaaka yi yooyu dañ leen a amal. Yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo leen amal. Ba mu leen amalee it, da leen a ñoŋal ci ay bakkaar, mooy duñu ko def mukk, duñu def bakkaar. Ndax ñoom malaaka yooyu duñu dem wanak, tey duñu tuur ndox. Lu mu la bëgg a wax ci loolu, ci koo xam ne du dem wanak, du tuur ndox, kon kooku ku ñu laabal la ci lépp. Laabal nañ ko ci ay bakkaar, waaye laabal nañ ko it ci sobe. Moo tax Sëñ Tuubaa ne la mu tëhëru naa, ñu ñu laabal lañu. Dolli laa it xamal malaaka yi, mun la malaaka yi sunu borom yooyu subhanahu wa taala duñu lekk, duñu naan. Kon kay kooku ak sell war na ko. Moo tax sëriñ bi ne la alayhimu salaamu wasalaamu, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala Yàlla na dotti ci moom jàmm ju sax dakk, ndax ñoom Yàlla suñu borom moo leen bind ci duñu lekk dara, duñu naan dara. Ñu ni ko kon lan la ñuy dunde ñoom malaaka yi? Mu ne balli fi nekk abadun, ay jaam lañu yoo xam ni mukramoona, malaaka yu ñu teral lañu, sarmadan, ba faw dañ leen a sax ci teraanga lañ sax. Wa kullu, képp, minhum, ci ñoom malaaka yi, laysa yaasi, du mooy samada, ka ñëpp jublu, ka ñu war a jublu mooy sunu borom subhanahu wa taala, mooy kilifa ga. Wal kullu, képp ci ñoom malaaka yi, yafaalu, dana def, allazi, la nga xam ne xad umira, digaleef na la ko, bii ci daraje suñu borom. Sëñ Tuubaa nag mu ni wali ci man xaadu lañ wamate bi am nin bushara, ci kóolu teg borom mbégte ma. Kon daal loolu dalay xamal ni la am na yéene, am na pas-pas ci ni mu koy gëmloo nit ñi, malaaka yi di leen ko jàngal. Pas-pas boobu la am ba noppi, ba mu dëgër ba noppi, mu doog leen a jàngal nit ñi seen ni ñuy gëmee, ni nga xam ne noonu la ñu war a gëmee Yàlla, waaye bokk ca ponk gëm Yàlla ya gëm malaaka yi. Sëñ Tuubaa wi ak ñun di wax ni wa annahum, naka ñoom, xalaqahum, dañ leen a bind, min nuuri, ci leer, rabbihim, seen borom, yaani min nuuri rabbihim, ci seen leeru seen borom la leen suñ borom bind, bilaa takk diirin, te loolu amul benn nëx-nëx. Sëñ Tuubaa continuer di wax mu ni tasbiixu rabbuhum, sàbbaal gi ni sàbbaal seen borom, bu dee am nañu ak naan gu ñuy naan daal, sëriñ bi nee na huwa sharaabu, loolu mooy naan nga ñuy naan. Taqdiisuhu, sellal gi ñuy sellal sàbbaal gi, bu dee am na lu ñuy lekk daal, huwa taamu, mooy ñam wa ñuy lekk. Sëriñ bi ne la laa tartaabu, bu leen ko werante mukk. Kon daal mbokk yi, mu ngi noonu, foofu la buntub malaaka yi yam. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul di la wax ne la malaaka yi gëm leen dafa bokk ci gëm sunu borom subhanahu wa taala xaqiqiyan. Bu fekkee ni doya dal nga dara ci ñi ngay gëmee malaaka yi rek, loolu mooy ngëm googu, sa ngëm sunu borom subhanahu wa taala dana des lool. Buntu bi ñu war a tàmbiwaat mooy dog bi nga xam ni day jëm ci téere asamaan yi. Sëriñ bi mu wéy ak ñun wax ni fasul li ab dog la fii kutubi samawiya, ci téere asamaan yi. Mu ni imaanukum, seenu ngëm, bi kutubi, ca téere ya daal, tasdiixu, mooy dëggal, bi annaha, naka ñoom téere ya, inzaaluha, seenu wàcc, xaqiiqun, lu dëggu la. Sëñ Tuubaa nee na sa ngëm gi nga war a gëm téere it, nee na dangaa war a gëm ni téere yi sunu borom subhanahu wa taala moo leen wàcce, waaye nga dëggal ko te wóolu ko. Wa annama fiha, la na ca téere ya, ma an mboole seen tamit.
Sëriñ Tuubaa nee na nga gëm ne xaqun dëgg la, bila shakkin, ci amul benn sikki sàkk. Mu ni fa man saddaqaha, ku leen dëggal nag, naa la di nga am ala ak kawe. Kon daal sëriñ bi nee na bu fekkee ne bëgg nga am kawe ci gëm gi nga gëm sunu borom subhanahu wa taala, dëggalal mboolem téere yi nga xam ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo leen sàkk ci sababam ak kartanam, wàcce leen, tànn ay jaam, wàcce leen ci jaam yooyu le. Sëriñ bi nag soo ko toppee dana la wax limub téere yooyu Yàlla suñu borom wàcce ñaata la, ndax nee na la addaduha, limub téere ba, téere yooyu soo ko bëggee xam, xaddun 104 la. Xaaf 100 lay taxawee mooy 100, daal 4 lay taxawee, boo ko boolee mooy 104 ci ay téere. Léegi nag dana la faram-fàcceel 100 bu njëkk bi ci faram-fàcce gu leer, wax la téere yi ñi nga xamante ni nii kenn ku nekk ci ñin ko séddale ñaata téere lanu wàcce ci kawam. Su ko defee ñeenteel bu mujj ba dana la wàcce, dana la wax ne benn téere bu nekk ca kan ko wàcce. Insha allahu taala karim, soo ñu toppee loolu mooy xew. Sëriñ bi ne la addaduha, limba xaddun 104 la. Mu jël xaaf ba ni la wa yaa un fukk ya ca xaaf ba, unzilat wàcce nañ ko min ha ci moom, ala aadama, ci yonent Yàlla aadama. Kon daal yonent Yàlla aadama mi nga xam ne mooy Abul bashar, moom la Yàlla suñu borom njëkk a bind ci doomu aadama. Moom moomee ba mu ko bindee ba noppi daf koo wàcce ci moom 10 téere. Fi maa qad sabat, ca loolu la téere yi yépp saxal. Noonun 50 ya ca téeméer ba mooy 50 téere ya. Sëñ Tuubaa mu ne noonun 50 ya ala sisa, ci yonent Yàlla sisa la ko wàcce, ibnihi, te mooy doomi aadama. Kon mu ngi noonu, 100 téere ya daa jël 50 ya mu wàcce ko ca yonent Yàlla sisa. Yonent Yàlla sisa mii nag leer la ci yonent Yàlla aadama, moom 50 téere la wàcce ci moom. 50 téere yooyu soo ko booleeg 10 téere yenu wàcce ca Abul bashar di sayyidatuna aadama alayhi salaam, da lay jox 60 téere. Kon ñaata téere lay des? Day des 40 téere. Summa ala Idrisa, topp yonent Yàlla Idris, laamun fanweer ya, 30 téere ya mu wàcce ko ci yonent bu ñuy wax yonent Yàlla Idris. Fii ma xad sabat, ca lañu saxal. Kon loolu lañ saxal ni laamun fanweer ya daal wàcce nañ ko ci yonent Yàlla Idris. Yaa fukk ya ca des ala xilli, ca xaritam ba wilaa méng na ko. Xilli nag mooy sayyiduna Ibrahim alayhi salaam, moom la ñuy tuddee xalilullahi, di xaritu sunu borom ba subhanahu wa taala. Kon da nga gis ni 40 ya ca desoon ca téeméer ba, jël na 30 téere ya mu jox ko yonent bu ñuy tuddee yonent Yàlla Idris, waaye jël 10 téere ya ca des mu jox ko yonent bu ñuy tuddee yonent Yàlla Ibrahim xalilullah. Kon da ngay gis ni yonent Yàlla Adama 10 téere la ko jox, yonent Yàlla Idrissa mu jox ko 10 téere, daa di jël 50 téere jox ko Sisa mi nga xam ni mooy doomu yonent Yàlla Adama, waaye mu des 30 téere mu jox ko ki nga xam ne mooy Idrissa alayhi salaam wasalaam. Su ko defee nag mu doog laa indil ci ñeentee ca des, benn bu ci nekk mu dina la indil turu téere ba, indil la turu kam ko wàcce. Bu ko defee 100 téere yooyu nag indilu la turu téere ya, waaye indil na la kenn ku ci nekk yonent ban ko wàcce ak ñaata téere lañ wàcce ca moom. Su ko defee nag ñeenti téere ya ca topp, ba ca njëkk mooy Tawreet. Moo tax Sëñ Tuubaa ne la tawreetuhaa, tawreetam ba, xadixtaha wàcce, xadixtawaaxa laq na ko yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Muusa alayhi salaam dafa bokkoon ci yonent Yàlla yi, moom tawra téere bu ñuy tuddee Tawraat lañ ko jox. Su ko defee nga xam ni am na téere bu ñuy tuddee Injil alayhi salaam. Injiluha, injilam ba, xadixtawa wàcce na ko, laq na ko Isa, yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Am na téere bu ñuy tuddee Injil, ci yonent Yàlla Isa la ko Yàlla suñu borom wàcce. Summa xawaa, topp mu làq zaburuha, zaburam ba, sayduna Daawud alayhi salaatu wasalaam. Am na téere bu ñuy tuddee Tawraat, Sëñ Tuubaa nee na ci yonent Yàlla Daawud la ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala wàcce. Kama xtawaa, comme nu mu làqe furqaanuha, furqaanam ba, Mahmud, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidul kawnayni wa saqalayni, sayyidul Arabi wal ajam, sayyidul anbiya wal mursalin, wasilatu cheikhuna Ahmadul Xadim fi qawlihi kaana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu. Sëriñub Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul moom lañ wàcce ci moom ki nga xam ne mooy alquranu karim bi nga xam ne dajale na lépp te dara génnut ko. Lépp loo njortu ni ci àdduna ak alaxira lu ñuy war a jëriñoo la, loolu yi boo demee ci alquranu karim da nga ko ca fekk. Muy téere boo xam ne it nekkul téereb lenn bàyyi lenn. Soo ko jëlee, téereb fiqa nga ci biir, téereb taarix nga ci biir, téereb histoire mu ngi ci biir, téereb lu nekk mu ngi ci biir, ilmu falak, ilmu raml, ilmu nujum, bàyyiwul dara moom alquranu karim. Du lenn lu nit di soxlawoo lu dul ni boo demee ci alquranu karim da nga ko ca fekk, soo ko yëgee ak soo ko yëgul, ndax sunu borom subhanahu wa taala moo wax ci téere boobu ni ma farratna fi kitaabi min shay. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala daal bàyyiwul ci téere boobu di alquranu karim dara. Mu bari ay tur lool moom alquranu karim, waaye tamit téere boobu moo folli mboolem téere yu fi nekkoon. Lan la, naka la leen follee? Téere yi fi nekkoon daf leen a indaale ca seen mbóot ya ak seen secret ya, ba noppi ëmbaale waat yeneen mbóot ak yeneen secret yoo xamante ne nii téere yii, téere yi. Kon loola, kon nag alquranu karim mu ngi noonu, moo boole lépp, di ndayi lépp, bari barke lool, ba ko fi am barke ci moom nga jaar, sa barke boobu doog a am. Képp koo gis mu yëkkatiku, ci moom la jaar ba mën a yëkkatiku. Képp koo gis mu nërmeelu, weddi ko moo tax mu nërmeelu. Ndax Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul ci boppam wax na ni huwa shifa min kulli daa liman alayhi ya'tamada wa man abahu turida za xasratin wa nadami. Ca xasida gu xasidaam gu ñuy tuddee Jazbul Xulub li allaamil xuyub, wax na ca caat ma ni alquranu karim daal téere la boo xam ni képp ku ca sukkandiku dana la saafaraal sa bépp jàngoro. Jàngoro bépp nag, bu ñu waxee jàngoro rek, aw mettit la nit ñi xel mi seen dem di dem, waaye jàngoro moom dafa am jàngoro yu dal ci yaram, am jàngoro yu dal ci xel, am jàngoro yu dal ci xol, am jàngoro yoo xam ne ci ay muamalaat lay am, mooy jëflante yi ngay jëflante, ni nga xam ne nit kaa ngi koy dunde ci àddinaam ba mujj ca am ca ay jafe-jafe. Loolu lépp alquranu karim da koy saafara, waaye di saafara ragg-ragg yi nga xamante ni day nekk sa diggante gëm Yàlla, di saafara ragg-ragg yi nga xam ne mooy nekk sa diggante l'islam, di saafara ragg-ragg yi nga xam ne mooy li nga xamante moom la ñuy tuddee tasawuf, te mooy lexsaan. Kon daal alquranu karim mu ngi noonu, as tuut rek moo ca nekk loo xamante ne ni moom lañ ci wax, waaye des nañ ca lu mel ni nga jël géej sëpp ca ab puso, catul puso ba la ca taq rek moom lañ ca wax, waaye la ca géej gi yëpp sax xamee su ko. Te it boobu addunay tukki du lu ñuy xam mukk, ndax Yàlla suñu borom subhanahu wa taala du ko ñuy xam, dañ cee xamee rek. Moo tax arifin billah la ñuy wax, ñi nga xam ne xam nañ ci Yàlla dara. Yàlla suñu borom nag, li tax kenn du ko peeg te mu peeg lépp, moo waral alquranu karim kenn du ko peeg, ndax moom daa peeg lépp. Looloo taxit yonent bi saa sallam bi ñu ko wàncee it kenn du ko peeg, ndax moom Rasulullah saa sallam daa peeg lépp, waaye len lu ca nekk rek des na ca xam. Te lii ñu Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul jàngal doy naa sëkk a xam ala kulli xaal. Moo tax mu ne alayhimu, Yàlla na nekk ci ñoom, asalaatu xéewal, wasalaamu ak jàmm, ma habahum, léegi li fekk mu ngi leen di bëgg. Googu ñaan nag moo jotal. Mu ne Sëñ Tuubaa mu ne li fekk Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu ngi amul bëgg ci yonentam yii rek, Yàlla na jàmm ak xéwal di dotteeku ci ñoom. Alayhimu salaatu wasalaam ma habahum Rabbul wara salaamu. Li fekk Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom jàmm, te kum jàmmal nga am jàmm, di dotte ci ñoom ak mbëggeel, Yàlla na suñu borom di def ci ñoom jàmm ak jàmm ak salaam. Kon nag mbokk yi, seen mbokkum taalibe Abdul Ahad Diop Xaban moo doon ànd ak yéen ci seen xasida gi ñuy tuddee Tazawudu Sixaar ci seen juróomeelu jotaay. Xam naa ne kon foofu la ñuy teg sunu baaraam ba beneen jamono, insha allahu taala karim, ñu wéy ak yéen ci beneen yeneen dog yi nga xam ne mooy mottali dogu gëm Yàlla bi. Axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.